Merci, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax.
Voilà.
Ñu bàyyi la nga continuer ak information yi, ndax internet yi ñu ngi koy xaar bu baax a baax.
Effectivement Fatima, comme ni nga ko waxee rek, ba léegi foofu noonu ca biir tribunal ba, la nga xam ne am na fa, parce que Adji Sarr ma ngay wax que ne, bon, Adji Sarr ma ngay wax que ne 2 février, ki nga xam ne moom mooy Sidi Ahmed Mbaye moo ko daal di ak ki nga xam ne moom mooy le docteur Alfousseyni Gaye, ñoom ñoo ko daal di, maanaam ki nga xam ne moom mooy Sidi Ahmed Mbaye moo ko yóbbu hôpital. Donc nee na Sidi, j'ai appelé Sidi Ahmed Mbaye avec le directeur Alfousseyni Gaye. Ils m'ont amené à l'hôpital et docteur a fait un prélèvement. Après bindal ma pilule du lendemain. Nee na ki nga xam ne moom mooy Sidi Ahmed Mbaye moo ko jëli woon foofu noonu ca buntu këram. Ki docteur Alfousseyni Gaye daal di koy bindal li nga xam ne moom mooy pilule du lendemain. Nee na nag Ousmane Sonko dafa ko doon jox xaalis à chaque fois bu ko maasee ba pare rek, nee na da koy yëkkati 10 000 jox ko pour mu dem jënd li nga xam moom mooy pilule du lendemain, ba pare ne ko defaraatal li nga xam ne moom mooy sa bopp bi. Par la suite nag ci la Ndeye Khady Ndiaye daal di taxawaate ca baar ba. Xam nga moo war jox Adji Sarr. Mais xam naa li Adji Sarr di wax loolu yëpp, affaire yi xam naa da koo mujjee metti, mu daal di jug taxawaat ca baar ba, wax que ne Adji Sarr nga dafa wax ne le 21 décembre Sonko daf ko violé. Moom Ndeye Khady Ndiaye démentir na ko, nee na ko 21 décembre bi muy wax kenn liggéeyul. Nee na 21 décembre boobu noonu, nee na kenn liggéeyul, parce que boobu Ndeye Khady Ndiaye nee na mi ngi soog a am doom. Nee na kenn liggéeyul ca boobu les jours. 31 décembre tamit Ousmane, Adji Sarr nee na Ousmane Sonko daf ko violé. Ndeye Khady Ndiaye nee na 31 décembre boobu tamit Sweet Beauté kenn liggéeyul. Ndax boobu mi ngi fekk elle venait d'accoucher. Mi ngi ne Ndeye Khady Ndiaye soutient que personne n'a travaillé à Sweet Beauté à la date du 31 décembre 2020. Elle venait d'accoucher. Loolu la daal di wax moom Ndeye Khady Ndiaye. Ba pare Adji Sarr mi ngi wax que ne lan moo Ousmane Sonko daf ne ko man su may génn te ànduma ak samay garde corps, damay daal di yore li nga xam ne moom mooy arme. Par la suite nag nee na ci la ko Ousmane Sonko commencé di ko def naka sudul noonu. Moom Adji Sarr loolu la daal di wax. Waaye tamit ki nga xam moom mooy Ndeye Khady Ndiaye mi ngi ne depuis bañ déposé li nga xam ne moom mooy plainte bi ba léegi, nee na Sidi Ahmed Mbaye du jugee buntu këram. Nee na à chaque fois mi ngi buntu këram di jaabanteeg li ni mel. Waaye tamit moom Ndeye Khady Ndiaye bañ ko laaj bu ko juge bi laaj, parce que ne le juge Fall demande à madame Ndiaye si elle avait l'habitude de masser des clients sans connaître leur identité. La nga xam Ndeye Khady Ndiaye tontu ko mooy que Ndeye Khady Ndiaye dit qu'elle a appris la présence de Sonko et la situation de viol après que le capitaine Touré de la gendarmerie l'ait appelé. Voilà, xam naa peut-être moom ni mu ko kiiwee. Loolu la ki nga xam mooy Ndeye Khady Ndiaye wax, mooy que moom situation beeg mbirum viol beeg président Ousmane Sonko. Nee na après ba ko capitaine Touré woowee, mën naa ne ci la jéem a ci la xam lu bëri ci boobi les mbir. Adji Sarr na mi ngi wax que ne ñoom sax dañ doon massé li nga xam ne moom mooy ci guddi gi. Nous les masseurs, on passait la nuit là-bas. Nee na ñoom ci kër googu lañ doon fanaan. Moom nag Ndeye Khady Ndiaye mi ngi wax que ne am na li nga xam moom mooy carte professionnelle boo xam ne mairie bu Ouakam moo ko daal di jox. Maanaam daal Adji Sarr jamono ji mbirum viol, parce que mi ngi wax 21 décembre ak 31 décembre lañ ko violé nañ ko ci jour yooyu noonu. Te Ndeye Khady Ndiaye nee na ñaari jour yooyu noonu ñoom liggéeyuñ ko. Xadis kon Adji Sarr nañu wax ana fan lañ ko violé ci 2 jours yooyu, parce que nekkul Sweet Beauté, parce que liggéeyuñ. Ndax Adji Sarr sax mi ngi wax que ne am na loo xam ne dafa mel sute naa ko. Ndax Adji Sarr dafa waxoon day génn. Ndax mi ngi Ndeye Khady Ndiaye nee na 21 décembre bi muy wax kenn liggéeyul. Temps boobu la am doom, moom mu ne woon daa am fu muy dem. Adji Sarr moo xam nga jour boobu liggéeyuñu woon. Adji Sarr sax ne moom dafa am fu muy dem. Kon moom voilà, te bu jour ñu kon moom ana la ko violé Sweet Beauté.
jour boobu lañ ko
Léegi nag ana fan lañ ko violé? Loolu nag jaaxal mbir, mais daal lañ ci mën a jàpp jamono ji mooy que amul benn preuve boo xam ne Adji Sarr ak ay avocat am jamono jii ñuy wax ak yéen teg nañ ko ci kaw table bi. L'essentiel mooy que Adji Sarr daal moom ma ngay wax la nga xam ne ma ngay wax daal.
Xam nga ni loolu metti na.
Bu Adji Sarr waxee ah.
Man Day démentir.
Ndeye Khady Ndiaye day ñëw wax la.
Mais effectivement, parce que boo ko bàyyee mu lëmbe tribunal bi tey jii, parce que Adji Sarr am na privilège boo xamante ne bu ñu demee ba buy filmer ay nit ci biir bureau doyen des juges, donc il se permet donc ci biir tribunal bi muy wax lu ko neex. Loolu kese la. Xam nga tey jii nii booy wax yenn wax yu indécent yi, pour man juge bi war na la remettre à ta place, ne la eh
Mais xam nga ni ki boo ko posé question muy wax, da nga koy bàyyi mu wax.
Waaw, mais xam naa ne- xam naa Xam naa,
parce que boo waxul tamit, waxul tamit, ñun duñ kenn du mën a xam. Da nga koy bàyyi rek mu wax ba pare rek, après nga soog ko Voilà, nga soog koo ne ko carrément.
Viol la moo tax.
Léegi foofu mu wax ay wax yu
Ana say, non pas parole yu indécent, mais xam nga moom juge bi da koy poser question. Moom Adji Sarr moo war a xool nan lay war ma lay wax. Mais comme que moom dafa toll juste rek, juge bi moom déglu ko rek la mën a am.
Loolu laay wax.
Bu paree bind ne ko léegi ana lan mooy firndee yow li ngay wax ni yëpp.
C'est-à-dire gis nga, le certificat médical avait tout résolu.
Ah waaw, voilà.
Mais nag instant bii nii, xam nga, waruñu fi nekk di bàyyi Adji Sarr muy wax, amul preuve, mais lan la ñuy juger? C'est-à-dire gis nga, amoo preuve, pour man amul li nga xamante ne tey.